Bépp aji gëm wóor na ko bu wér ni faawu bis dina jot mu dajeek Yàlla sunu borom. Amul benn aji gëm bu koy sikk sàkka. Yow doomu aadama, bis bu ne yaa ngi dox ay jéego jëm sa borom te faaw nga dajeek moom. Ki am tawfeex dëgg mooy ki jël léppam dénk Yàlla sunu borom. Saa yoo xam ne jaami dekk na seen biir bàmmeel di dox jëm sa suufu pang ma, maanaam fan leen àttee, sunu borom nee na: fala tasmau illa hamsan, maanaam doo dégg benn yëngatu lu mooy seen doxu tànk ya rek. Tey dangay joxe te Yàlla tax, ëllëg yaay nangu lépp loo jiitaloon sa biir bàmmeel ci àdduna te Yàlla tax, dinga ko fekk sa biir bàmmeel. Kii day jël lépp lu mu am dénk banque bi, kii jël léppam lu mu am dénk Yàlla miy borom nguur te du jeexal dara. Ki dénkoon banque bi bu demee biir bàmmeelam du gis dara lu mooy suuf kese. Ki dénkoon Yàlla mi dul jeexal dara dina ko fekk mu fulal ko lam jiitaloon ci biir bàmmeelam mu bari torop. Li war doomu aadama mooy mu jiital aw yiw, jël léppam dénk Yàlla suñu boroom. Moo xam alalam la, ba ci sax ñaar ràkkay fajar, ba ci jubóog ay waajuram, ba ci kàddu gu tee ñeel ay dëkkandoom, ba ci ay jéego jëm ci jàkka ja, jël ay doomam yar leen ci diine, jébbal leen Yàlla sunu boroom, ba ci teewe jataayi alquraan yi ak jataayi diine yi, yar doomi jullit ñi ak jàngal leen ak laay biir leen. Mboolem xeeti yiw yi nga xamante nit ki mën na koo dawal ci biir bàmmeelam dafa bari trop ba kenn mën na koo lim. Képp ku Yàlla defal tawfeex ko mooy ko jiital aw yiw, jël léppam dénk Yàlla suñu borom. Su la vidéo bi yéemee, partagé ko ndax mu nekk aw yiw sa biir bàmmeel.